Yéene kaay ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Khalifa Ababacar Sall, cour de justice bu CEDEAO, caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru, coow loole moo lëmbe yéene kay. L'Observateur ci la xëy ubbil journal bi, ay mbóot la xëy sulli ci décision bu cour de justice bu CEDEAO joxe ci mbiri Khalifa Ababacar Sall. La Khalifa Sall ke awakam demoon doon sàkku ji ci cour de justice bu CEDEAO 26 ci weeru décembre 2017, tolloon ci 18 càkkutéef, maanaam 18 demande. L'Observateur xamal nañu ne ñett rek la ca cour de justice bu CEDEAO saafara, ya ca des yëpp nangu ca wax. Anki dina kay nañu wax ji kay léegi ci média yi la, muy ñi fare nguur gi di ñi fare Khalifa Sall, ci bataille médiatique bu rëy ca la ñu toll jamono ji. Maître Ousmane Diagne bokk ci avocat état bu Sénégal ni ñu ci ne kay bi gaañ yi la ñu bëgg moo di sukkandiku ci décision bu cour de justice bu CEDEAO ngir bëgg ñu génnee Khalifa Sall ci kaso bi. Li ñuy wër di wax dañuy réeral askan wi, ay caaxaan la. Cour de justice bu CEDEAO waxul lu ni mel. Babacar Thioye Badji, directeur de cabinet adjoint bu maire bu Dakar di Khalifa Sall, ne ñu ministre de la justice li ko war jamono ji moo di taxaw temm ci nu mu génnee Khalifa Sall ci kaso bi nu mu gën a gaawee. Leneen lu mu def lu dul loolu rek deful li ko war. La cloche ñu li cour de justice bu CEDEAO wax ci mbirum Khalifa Sall, muy Khalifa Sall di ñu koy jàppal tànk duñu ko bàyyi mu jàlle noone, dañu ciy ngoy kataw liis lañu ciy def, ndax mooy seen sànni tàcc bu mujj, dernier espoir. Sénégal ak ni mu doxalee ci dogalub cour de justice bu CEDEAO bi, Réew mi quotidien gis ci ne réewum Sénégal dafay néewal doole CEDEAO. Ci xët mu njëkk Soleil national, moo di Gadiaga bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di fa wax ak a leeral li tax mu jàpp ne layob Khalifa Sall bi daray ndëng te baag jalgati amu ci, lépp a jaar yoon. Sud Quotidien jël coow li teg ci taabal ji di ko waxtaane ak ñi ci am xalaat. Ki ci njëkk moo di professeur Fatou Sow Sarr bu IFAN. Moom li mu gis moo di Sénégal li muy signé da koo war di respecté. Waa Forum Justiciable seen wax gudd gàtt moo di sàkku ci cour d'appel bi mu kase jugement bu Khalifa Sall, bàyyi ko mu génn ci kaso bi ñibbi ci ay mbokkam. Maître Samba Bitèye bokk moom it ci avocat yu état bu Sénégal ne waa Sud Quotidien bu ñu waxloo waa CEDEAO lu ñu waxul, cour de justice bu CEDEAO li mu wax dafa leer. Ministre de la justice garde des Sceaux di Ismaïla Madior Fall moom ñëw tëj wax ji, nee na amul lenn lu cour de justice bu CEDEAO di sikki sàkk ci tëj gi ñu tëj Khalifa Sall ci kaso bi. Wax joojee moom faatu na, FONGIP faatu na, Source A moo ko bind. Jël xët mu njëkk journal bi, 6 weer a ngi yoo xam ne kër gi di FONGIP mi ngi ko toog, amul koppar yu mu mën a garanté ñu yor ay projet ba moo waral kër ga doxatul. Journal Source A nañu FONGIP ba ñu ko taxawalee ci réew mi ak léegi ci 5 at ci la toll, waaye FONGIP faatu na, ku gàttu fan la ndax 5 at kott la dund. Budget Sénégal bu déwén bi, Soleil national nee nañu ñoo ngi ko xayma ci lu jege 4000 milliards ci suñu koppar. 6354 ñoo faatu ca Ranch Dolli ba ca Jolof. Xibaar baa ngi ci Vox Populi. Yéenekaay bi dañoo taw yi amoon ci réew mi keroog àllarba ak ngelaw lu métti li mu àndaloon moo waral jur googee faatu. Ay xar lañu ak i nag, sedd baak ngelaw la moo leen faat. Ci noonee nañu wax ci xët mu njëkku la Sénégal, Omar Mal mi directeur général bu police, 2 weer moo ko teree dem retraite. Yéenekaay bi dañu 31 ci weeru août ca lay dem retraite. Léegi nag coow li lépp mi ngi ci ana kan mooy wuutu Omar Mal ca boppu police nationale. Ñu des ba léegi ci la Sénégal mi ñu xamal ne ci 16 cantakon yi ñu tëye ca kaso bu kees ñu war a xaar seenub àtte soobu woon ci grève de la faim ca cantakon yooyee, am na kenn ku ca doon jéem a xaru. L'Observateur xëy dëggal xibaar bi, dem ca sax ba sori, xamal ñu ne cantakon bi doon jéem a xaru Al Demba Diallo la tudd, grésil la naan ba noppi bëggoon a taal boppam.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?